Ponkal mu toll ni Cheikh Fall na fees del ak Yàlla, nen dama topp tànk Yàlla ba mu dugg kër Sëñ Tuubaa, kooku du jaahil. Gaa yi seen julli gii ñuy def ci jàkke yi mooy seen problème de, ku ne di guddalub sikkim, te ñu ko fiy guddal ñëpp ak cëkkal tubéy, seeni baay danoo dawoon. Cheikh Ibra du koy màbbal diine, kon jullit la avant tout. Ñaareel bi, Sëriñ Tuubaa mënu fi ñëw di yeesalaat diine, jiital Cheikh Ibra Fall mu ànd ak ñuy màbbal diine.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu sellal ci wax ak jëf, mee ñu tawfiq ci àdduna ak alaxira. Waa vidéo bi nekk suñu kanam, ka cay wax, waxam muy làmboo neenal lii nga xamante ni moom mooy jàkk Yàlla yi, neenal lii nga xamante ni moom mooy sha'airullah, neenal lii nga xamante ni moom mooy bërëbu jaamukaayu Yàlla yi, neenal tamit lañ fay def muy julli.
Ponkal mu toll ni Cheikh Fall na fees del ak Yàlla, nen dama topp tànk Yàlla ba mu dugg kër Sëñ Tuubaa, kooku du jaahil. Gaa yi seen julli gii ñuy def ci jàkke yi mooy seen problème de, ku ne di guddalub sikkim, te ñu ko fiy guddal ñëpp ak cëkkal tubéy, seeni baay danoo dawoon. Cheikh Ibra du koy màbbal diine, kon jullit la avant tout. Ñaareel bi, Sëriñ Tuubaa mënu fi ñëw di yeesalaat diine, jiital Cheikh Ibra Fall mu ànd ak ñuy màbbal diine.
Balaa ñuy ñëw ci teggi li nga xam ne moom la wax, ndax képp koo xam ne dafa taxaw di neenal sharia Yàlla bi, yoon la ci bépp jullit ñu tontu kooka. Tontu bi nag tegu ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam, di wane ni la muy wax nii du wax yu dëgër. Julli, mbokk yi, mooy deuxième ponk ci ponk lislaam yi. Ku ko deful wala ku ko bàyyi, jàpp ni wàcc na ci yow, génn nga diine lislaam, ab yéefar nga. Loolu ka ko wax mooy ka Yàlla yónni ci ñun, ndax Yàlla gis na ñëpp, xam na ñëpp, ndar kepp na ñëpp. Kenn ko ci doomu aadama yi xam na la, xam foo jóge, xam yaay kan. Waaye ci biiru doomu aadama yooyu kenn la fa jël tànn ko ne moom laa yónni ci yéen, mooy daganal di araamal, mooy baaxal di bonal. Kooku mooy kan? Mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom Muhammad mi nga xam ne Yàlla bàyyi na fi ñëpp tànn ko, jox ko alquran, digle yi ak tere yi ne fa. Moom Muhammad di digle di tere, moom dong la Yàlla may sañ-sañ boobu ci diine, di araamal ak daganal, di baaxal ak bonal. Moom dong la Yàlla may sañ-sañ boobu. Moom moo ñu wax ne ñu bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. Di ab xadis boo xam ne boroom xam-xam yépp a ko ànd nangu ko, tamit ñëpp dëppoo ci àtteeb ku bàyyi julli yéefar la. Saxaaba yi ñoom ñëpp ci dëppoo. Abu Hurayra toxal na dëppoo boobu ci loo xam ne yaakaar naa ñëw na ci Muslim, mu ne lenn lañ daan tàqalee diggante kéefaru nit ki ak julliteem mooy bàyyi julli. Abdullah ibn Shaqiq ab taabey toxal na dëppoo boobu, maa kaanu yaroona shay'an tarkuhu kufran illa solaa, amul lenn luñ daan gis ni ku ko bàyyi yéefar la lu dul julli.
Jaabir toxal dëppoo boobu, Abdullah ibn Mubarak toxal dëppoo boobu di ab taabi'i. Ñu bëree bëri, jaruñu ci ñëwaat, xëy na waxoon nañ ko fi. Comme que Yàlla yónni ci ñun, moom moo ñu xamal ni ku bàyyi julli génn na ci diine lislaam, te kooku mooy ku ñuy déglu ci diine ci wàllu daganal ak araamal. Ñeneen ñu ñëw ci ginnaawam yépp dañuy topp ci daganalam ak araamalam, waaye du ñu ñëw daganal lu mu araamoon wala araamal lu mu daganal, mais dañuy topp ci daganalam ak araamalam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme balaa ñuy wax ci jàkka ak charia bu ko place ak place bu ko charia jox ak ngeneeli ko charia jox, mu ñëw ci alquran, ñëw ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day jar ñu leeral la ñuy def foofa ca jàkka ja, àtteem ba noppi. Ndax julli bu ñëwul woon xëy na jàkka du am. Ci biir julli, ci kaw julli lañ chariyaale li nga xamante ni moom mooy jàkk, moom mooy ay juma, ay jullikaay. Comme ginnaaw ba ñu xamee ni ku bàyyi julli yéefar la, muy loo xamante ni lu leer la, jullit ñëpp ci dëppoo, amul benn jullit bu ci wuute. Ku bàyyi julli jàpp ni wàcc na ci yow, amul benn julli bu ci wuute, salafi beeg, ashari beeg, keneen ak keneen. Comme ginnaaw loolu, bàyyi julli day tàbbiloo nit safara, day tàbbiloo nit safara. Ku ko bàyyi nag définitivement, jàpp ni wàcc na ko laa wax. Waxuma koo xam ne léeg-léeg mu julli, koo xam ne léeg-léeg mu bañ a julli, mais ku ko bàyyi jàpp ni wàcc na ci moom carrément. Borom bi subhaanahu wa taala ci benn aaya dafa xool waa safara ne leen: maa salakakum fi saqar? Lan moo leen yóbbee tey ci sawara bi ngeen nekk? Lan lañ tontu? Qaalu, ñu ne: lam naku minal musallin, daawuñu julli, daawuñu julli. Comme gis nga, comme ginnaaw nit ki ci àdduna ba mu bàyyee julli weddi na, génn ci diine lislaam, bàyyi julli boobu da koy tàbbiloo sawara. Te luy gën a firndeel ni bàyyi julli boobu da koy tàbbiloo sawara mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci benn xadiis, mu ne lu ñuy njëkk a àtte yawmal qiyaam moom mooy julli. Lu ñuy njëkk a àtte yawmal qiyaam moom mooy julli. Comme ça veut dire que julli boobu su baaxee, fekk yaa ngi ko doon def, da ngay jàll, su baaxul doo jàll. Am na beneen xadis bu ñëw ne lu njëkk àtte mooy deret yi, waaye bu ñuy boole ñaari xadis yi, mooy xadis bu ne lu ñuy njëkk a àtte moom mooy julli. Loolu mooy lu ñuy njëkk a àtte ci àqub Yàlla, lu ñuy njëkk a àtte ci àqub Yàlla. Xadis bu ñëw ne lu ñuy njëkk a àtte yowmal qiyaam moom mooy deret yi, mooy lu ñuy njëkk a àtte ci àqub jaami seen biir, maanaam jaami tooñante yu ñuy def. Comme bu fekkee ci àqub Yàlla la, lu ñuy njëkk a àtte moom mooy julli. Bu fekkee ci àqub jaami seen biir, lu ñuy njëkk a àtte ci ñoom moom mooy deret yi, deret yi dañ ko tuur ci lu teguwul ci yoon. Comme ci lii yépp ñu wax, nga jëlee si ni julli ponk la ci ponk lislaam. Ku ko bàyyi doo nekk jullit, ab yéefar ngay doon. Lii di julli nag, ñu war ko def ci ay bërëb. Bërëb yooyu nekk jàkka yi. Yàlla tuddee ko ay néegam, muy néegu Yàlla. Fii buyutin adina Allah an turfa wa yudkar fiha ismuhu. Ay néeg, néegu Yàlla yi nga xamante ne Yàlla borom subhaanahu wa taala moom moo digle ñu ko fay jaamu, di ko fa tudd. Lii dafa ñëw ci alquranul karim, ñu ko fay jaamu, di ko fa tudd. Jaamu boobu moom mooy julli bi nga xamante ni moom lañ ciy def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay, nekk ci ab yoon di dem Madina, am fu mu dal. Foofu mu dal, Li mu fa njëkk a sanc moom mooy jàkk, moom mooy foo xamante ni ab jullikaay la, ñu war fa jullee, julli ñi war fa daje. Mu nekk mbir bu am solo. Yàlla digal ñu nañuy julli ci jullikaay ba, warka'u ma'a raaki'in, na ngeen dem julli sujjóot wala julli ànd ak ñey julli. Ñey julli fan nga leen di fekk? Yaa leen di fekk ca jàkka ya. Ay ngëneel yu bari ñëw ci dem jàkk, ay tëkku ñëw ci bañ a dem jàkk. Ay ngëneel ñëw ci dem jàkk, ay tëkku ñëw ci bañ a dem jàkk. Ngëneel yi nga xam ne ñëw na ci jàkk bokk na ci yooyu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na, mbokk yi, ci ngëneel yooyu nga xam ne ñëw na ci li nga xamante ni moom mooy dem jàkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wër, keroog yowmal qiyaam bu ñu demee ba naaj bi tàng jër bay lakk yuur yi, ba ku nekk di dem ci yonente yi di sàkku ci ñoom ñu ñaan Yàlla, Yàlla oyofal, Yàlla gaaw àtte, ndax taxawaay bi metti na. Keroog nee na am na juróom-ñaari nit yoo xam ne juróom-ñaar ñii keroog naaj ba ak la muy tàng ñoom duñ ko yëg, Yàlla moo leen di keral ca suufu keram nga, duñu yëg tàngaayu naaj bi. Juróom-ñaari ñooñu bokk na ci wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Juróom-ñaar yooyu bokk na ci ab waay joo xam ni xolam dafa tàkkook jàkka, xolam dafa takkoo ak li nga xamante ni moom mooy jàkk. Loolu benn ngëneel la. Ñaareel bi, Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ni man gada ila al masjidi aw raaxa bana allahu lahu baytan fil janna. Ki nga xamante ni day xëy dem jàkka, gontu dem jàkka, Yàlla dina ko tabaxal ci loolu kër biir aljanna, kër biir aljanna. Loolu beneen ngëneel la. Beneen ngëneel bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kii nga xam ne mooy dem jàkk, bépp jéego bu mu dëgg, bépp jéego boo xam ne dëgg na ko dem ca jàkk ba, Yàlla da koy bindal tiyaaba. Wa kullu xutwatin tamshi biha ila al masjid fa hiya sadaqa. Bépp jéego boo xam ni da nga koy dëgg dem ca jàkka ja, nee na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina la ci bindal li nga xamante ni moom mooy tiyaaba. Bu ñu jëlee yenn tëkku yi nga xamante ni moom moo ñëw ci ñàkk dem jàkk, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadiis, mu ne bu dul woon jigéen ñi ak xale yi, dinaa xool góor yoo xam ne duñu dem jàkk ma taal seeni kër. Bu dul woon jigéen ñi ak xale yi, dinaa xool góor yoo xam ne duñu dem jàkk ma taal seeni kër. Loolu ci ñan la ko wax? Ci ñi nga xam ne duñu dem jàkk. Mu waxaat ci xadis mu ne képp ku dégg ab noddu te demoo wuyu ji, yow amoo ab julli lu dul ni danga am ngànt. Amoo ab julli lu dul ni danga am ngànt. Xadis boobu borom xam-xam bi jëm nañ ko dajale ak yeneen xadis ñu indi ci ay àtte, waaye loolu fii du place am. Comme nga gis ni xoolal ngëneel yi nga xam ne ñëw na ci jàkk ci tënk nag, ak tëkku yi nga xam ne ñëw na ci bañ a dem jàkk. Ab waay toog boo xam ne jàngul, xamul lu bari ci diine, toog di neenal loola, di yëkkati nag ay nit, di yëkkati ñi nga xam ne moom jàpp na ni moom foofu la féete, ba neenal li nga xamante ni moom mooy charia Yàlla bi, ñàkk koo teg fenn nag. Maanaam jàkka yi ngay neenal, nga xam ne ay adilla da cee ñëw, ay xadis da cee ñëw ci Quran ak sunna, ñu wax ko léegi.
Ngay dëgëral loo xamante ni doo ko fekk fenn, du ci alquran, du ci xadis. Ba pare nag nga ngay tegtaloo ay diw, te amaana sax ay tuuma la yoo xam ne da ko cee teg pour dëgëral lu muy wax. Comme ci gàttal, lii jaru waaju duñu sore ak moom, lii day màbb li nga xamante ni moom lay taxaw di ko wax nii. Wax na ba xëy na am ñu mu dal ne ñi nga xam ne dañuy cëkkal di yar sikkim, seeni maam fan lañu nekkoon, ba xëy na nee na ba sëriñam di jàmbaar tubaab bi, xam naa loolu la bëgg a wax. Man nag ci waxam man lay daj, moom mii di wax nii, waa ji di wax nii borom rasa yi. Léegi ñu xam ni moom neenal na benn mbir, dafa neenal ponk lislaam ba pare jël beneen mbir boo xam ne ponk lislaam boobu moo ko gën a foor teg ko ci kawam. Mooy moom nee na sëriñam xëy na dafa jàmbaarloog tubaab bi. Loolu julli moo ko gën a foor, julli moo gën a foor loolu. Lii di jihaad wala jàmbaarloog ay nit, su ko ñenn defee wàcc na ñeneen ñi, fardu kifaaya la, du loo xam ni fardu ayn la. Fardu ayn mooy farata boo xam ne ñëpp ko war a def, ñëpp ko war a def, comme julli, julli ñëpp ko war a def, amul ñii buñ ko defee rek ñee wàcc na ñee, déedéet. Fardu kifaaya mooy loo xam ni bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñeneen ñi. Jàmbaarloog noonu ci la bokk, bu ko ñenn defee wàcc na ñeneen ñi. Waaw, comme julli moo gën a foor loola ci diine lislaam, Yàlla loolu la jiital, julli la jiital. Te ñaareel bi, jàkkaarloog noonu wala lii ñu tuddee xëy na jihaad ak yooyu, loolu dafa am ay condition. Bokk na ci condition yooyu mooy faaw sa waajur digal la nga dem. Sa waajur bu la digalul waroo dem. Soo amul ndigalu waajur waroo dem. Ñetteel bi mooy amaana ñi nga xam ne demuñu, ñu ngi ci ay jaamu Yàlla yu gën a mag yooyu. Amaana ki nga xam ne demul jàmbaarloog tubaab bi muy jumaam di xutba, loolu xeetu jihaad la. Amaana ki nga xam ne demul jàmbaar tubaab bi muy toog ca daaram di jàngal ay nit xam-xam, te loolu tamit jihaad la. Amaana ki nga xamul demul muy gàddu alxuraanam, gàddu téeram, dem sàkku ji xam-xam, te loolu mooy jihaad bu gën a rëy, sàkku ji xam-xam. Comme amaana ñooñu nga xamante ne demuñu wala jàmbaarloowuñu ak tubaab bi, ñu ngi ci yeneeni jaamu Yàlla yoo xam ni moom ak jaamu Yàlla yooyu, moom ak boobu sax xëy na mooy sut yooyu wala ñu tolloo, wala ñu tolloo. Comme di neenal ay sikkim ay gàtt. Ñaareel bi mooy sikkim ak gàttal tubéy, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, xadiisa ci ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Ma asfala al ka'bayni min al izaari fa fi naar." Bépp tubéyu góor bu paase dojoor sawara la. Bépp tubéyu góor bu paase dojoor sawara la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mu ne ñett ñii Yàlla du leen xool: ki nga xam ne day buubal tubayam, bokk na ci xadis bu wër. Mu ne ab rambaaj, ab njibarkat, ak ki nga xam ne day buubal tubayam, nga xam ne day paase dojoor yi. Sikkim tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digal, moom moo ne na ngeen sëkkal seen sikkim, wa qassu shawarib, xaaliful yahuda wa nasaara. Mu ne yéen jullit ñi, bàyyi leen seeni sikkim, guddal leen ko, yéen góor ñi, guddal leen ko, sëkkal leen ko, te ngeen wàññi seeni moustache, na ngeen wuuteeg yahuud yi ak nasaraan yi. Comme guddal sikkim ak wàññi moustache, loolu yaa ngi wuuteeg yéefar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko digle. Comme ñu xamee ko noonu, waa ji lu mu wax nii nekkul wax joo xam ne ju taxaw la, wax ju yàqu la. Maanaam neenal bu muy neenal jàkka yi ak bu muy neenal julli, ci loolu laa bëgg a wax. Ay wax la yoo xam ne tegul fenn lu dul di wax di parparloo. Diine lislaam ji nag, ku ko laal, képp kuy jullit am nga droit défendre ko. Te incha Allah ci loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu woy di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala mais ñu dëgg ak topp, te ñu dellu ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale alquran bu leer ak sunna yu leer, moytu ji. Te télé yi am nañ ci responsabilité. Ku ñëw rek ngeen tàllal ko micro muy wax di neenal islam, di neenal atte Yàlla, di neenal ay li nga xam ne moom mooy charia Yàlla, ñooñu tam nañ ci am responsabilité ci kanamu Yàlla. Wallahu a'lam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Alpha, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Di jaajëfal baax ci leeral yu am solo yi. Man li ma ci bëgg a yokk rek mooy ci waa ji fu mu waxee ci wàllu histoire. Dama jàpp ne jot na Sénégal, dëkk mel ni Sénégal, jot na nag ñu mën a jël histoire teg ko ci table bi, jàngat ko, xool ba ku nekk xam ko foo féete, ndaxte falsification bi dafa ëpp doyo te xam conséquences yoo xam ne conséquences yu doy waar la. Te ab dëkk ba mënut a jëm kanam su fekkee ne xamul histoire am. Ab dëkk mënut a développé su fekkee ne moo xam histoire bu sori la, moo xam histoire bu jege la. Foog nag ñi daal di koy xam, te dañuy mën a puiser, daal di jëm kanam, rectifier seeni erreur, la ca baax ñu jël ko daal di cay jafandu ngir mën a tabax lii di futur. Na waa ji li nga dégg ci waxam mooy yëkkati maami jàmbur, bàyyi jàmbur, daal di xas yeneen maam. Te soo xoolee histoire ni mu ko waxee demee wut noonu, ndax am na ñuy yëkkati Sénégal tey jii di leen topp, jàpp ne sax nekkuloon ñoom Sénégal du dem fenn, wala nekkuloon ñoom Sénégal tubaab bi duñ fa jóge, wala dañoo xeex ak tubaab bi. Te soo xoolee bu baax a baax a baax a baax, ñoom ñoo jàppale tubaab bi. Bal dayoo gi ñu am tey jii, tubaab bi moo leen ko jox. Bal ña ñu déggatut, ñi nga xam ne seeni maam jàpp nañ ne duñ dara, tubaab yee def ba faxe ne seeni maam dootu leen dégg na, ñoom ñoo sonaloon tubaab ya. Mooy ni tubaab naan l'histoire est toujours écrite par les vainqueurs. Mooy lii di histoire, ña ñu koy bind mooy ña nga xam ne ñoo gañe. Ba tax foog ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Te tubaab bi la fekk ne dañ ñoo nootoon, ñoo gañe mbir ba tey ñooñu noot ci mbir yu bare bare bare. Moo tax ña leen jege woon di leen jàppale, di leen dimbali, ñooñu la ñu jël teg leen ca kaw ba leen fi dem. Moo xam dañ leen jox ay ndombay tànk ci àdduna, moo xam dañ leen defi dañ leen jox ndombal tànk ci diine, ñu nekkal leen fi, nekkal fi seeni intérêt. Ba pare wëlbati mbir mi nag ba ñu war leen a jàppee ñoo xam ne ñoom ñooñu sauvé, ba ñu war a warloo nag ñoom daal di nekk seeni jàmm, mu ko tudd say taalibe, wala am loo xam ne dañ leen ko redevable, dafa am lu leen war a delloo, wala njekk gom dañ leen ko war a delloo. Te mbir demee noonu. Subhaanahu wa taala di wax naan, jaarale ci làmmeñu buuru jigéen ba di buuru Saba, bam naan: inna almuluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu aizzata ahliha adilla wa kadhalika yafcaluun. Gis nga ñii de buur yi de, suñ duggee ci ab dëkk, ay colons yi, colonisateurs yi, dañ koy yàqate lépp. Lañuy yàq, dañuy yàq jikko ya, dañuy yàq alal ja, dañuy yàq doxalin ba, dañuy yàq sa histoire ba. Ñu naan tabula rasa. Lan lañuy def? Dañuy fekk ñu gënoon a ba dolla ya, ñu gënoon a torox, ñu jël leen daal leen di nekk, def leen ay noble, def leen ñu féete kaw. Loolu mafhumul muxaalafa mooy ne ñi nga xam ne ñu nekkoon nag ñu noble ña, dañ leen jël def leen ci suuf. Nañ xool histoire bi fii. Am na ñu bari ñuy tudd tey seeni taaw, seen taaw, seeni doom ñu nga faatoo ci guerre mondiale, guerre tubaab yi. Ko doon xeexal bañ ko pour dàq ko, ndax dina nekk ci ab njàkkare, nekk ci ab guerre, nekk ci ab faiblesse boo xam ne mën nga caa profité yow ngir mën a am sa indépendance, nga jël say doom yóbbu ñu koy jàppale. Ndax nañ ko teg table bi, jàngat ko. Ah, nit ñi amuñu xel, ñu xalaat ci. Ku ci wax lu juum ñu laa da ngaa juum, waaye wala expliquer ko nit ñi, loolu moo koy expliquer. Am na ñoo xam ne seeni taalibe fa lañ faatoo. Nit nga ñëw nekk sab noon, nga bañ ko, mu noot la, ngay xeex ak moom, di résister ak moom, muy xeex ak beneen noon, nga koy jàppale ngir mu daan ci noon, mu gañe noon boobu. Te mu leer na ne sa pertoon foofu, yow nga toog defoo dara, mu perte noon boobu, yow moom sa indépendance am nga ko, wala mbokk mucc nga. Loolu ñu ko teg ci taabal bi. Mais nag ñàkk koo jàngal nit ñi moo tax ay cancre, ay nit ñoo xam ne tekkuñu dara, ñëw di xas maami jàmbur, di xas bàyyi jàmbur, jàpp ne ñoom kon ñun daal dañoo ku fi nekk tey di julli di woor diw ak diw moo tax. Loolu du dëgg, loolu amut. Bal diw ak diw ak diw seeni fexe su sotti woon, ñoom ak seeni xarit, ñoom ak seeni ña nga xam ne ñoom lañ àndaloon, tey kenn du julli, kenn du fi woor. Gis nga effort bi ñuy tax ñu julli di woor, Yàlla la mooy la chèque ne moom mooy kii dëgëral lii di dëgg ci kaw suuf. Waaye ay góor ak jigéen yoo xam ne tey seen tur sa kenn tudd ko.
Ay effort la, ay nit ñoo xam ne ñoo ko def, taxaw résister, am mbir yu bari yu ñu suuxat ci xolu nit ñi ba tubaab bi lenn ci lañ bëggoon réussir, réussir wuñu ko. Lenn ci lañ bëggoon réussir, réussir loolu am nañu mbir yoo xam ne réussir nañ ci. Alpha, maa ngi jégalu, dama foogoon ne si audio yi jeex na, moo tax ma tàmbalee taaliq ci ginnaaw gi laa gis yaa ngi wàcc bind audio, ci laa gis nga bind fin. Wala kulli xaal, li ma ci bëggoon a yokk rek mooy Sénégal dafa am na ñuy doxee. Ni ñuy doxee mooy dañuy jiital bopp, tànk féete ci kaw, ñuy dem te jàpp ne nag nga ngay dox te kenn sañu ko wax wala ko ko wax dee, waaye dinañ ko wax nag. Maa ngi jot ab audio sànq rek, am ku ne diw sàngam ma nga xam ne moo tere nangam ak nangam dëkkam, nee na tere googu noonu mi ngi ko jox diw sàngam ak kuréel sàngam ñoo koy saytu. Loolu mu nekk mbir mu yéeme. Kuréel ga mu jox ñuy caytu tere yooyu noonu, kuréel googu ñoo waroon a jiitu te ñu war a jël xëcc caw yat ngir ñu def ndigle Yàlla, ngir ñu topp yoonu Yàlla sunu borom. Ñoo waroon jël, ñooñu la waroon a jiit, ñooñu la waroon a njëkkee. Léegi nag nga gis ne kon ñi nga xam ne ñoom ñoo dàq mooy Yàlla, dañuy mooy Yàlla ci fondement wu lislaam, julli ak woor. Bañ na ko lislaam sax, olof moom dafa far jël nag lii di muslim mu tuddee ko jullit moom ngir yitte gi ñu jox julli ak xam gi nga xam julli fi mu toll ci lislaam, ñu jël ko jox ko ne ko tuddee nit ki jullit. Ñoo ñëw ne ñoom duñ julli, duñu woor. Suñu yemoon suñu julli duñu woor, dañoo tayal. Déedéet, dañoo def al imtinaa, mooy dañoo jàpp ne ñoom julli ñoom dañ leen wàcc ñoom. Loolu boo xam ne wutewuñu ci kufur la. Foog ñu bàyyi xel benn mbir, mooy boo xam suñu wutee ci kufur taariku sala, mooy koo xam ne dafa bàyyi julli kaslan, mooy daf ko bàyyi ngir dafa tayal, yenn saa yi mu julli, yenn saa yi mu bàyyi, waaye xam na ne julli war na ko, xam na ne julli war na ñëpp. Kooku la fekk ne moom la borom xam wutee ci ndax ak kéefar ak yéef la mu def ak kéefar la du kéefar, wala moom ndax yéefar du yéefar. Waaye koo xam ne yam tene moom day naan mbir ma yam tene mooy day jàpp ne mbir mi sax lu war la ci lislaam, waaye ci man nag man dama wàcc man, kooku yéefar la bil ijmaa, borom xam ne wutewuñu ci. Kooku imtana ñooñu la Abu Bakar Siddiq xeexaloon ba ñu defee imtina ci jëm ci zakat, mooy jàpp ne am na daal lu tax man jëf jii nii waroon ci lislaam man waratuma. Waaw, ku mel noonu nag na ko joxe yat ne ko demal dóor ab jullit boo xam ne moom dafay lettu, noo koy joxee yat ne ko demal dóor ab jullit boo xam ne dafay naan sàngara, nda ko ab jullit la donte bi naan sàngara, noo koy joxee yat ne ko demal dóor ab jullit boo xam ne moom day kat, te ñooñu muy dóor yëpp ñoo ko gën, ñooñoo ko waroon a dóor, ñooñoo ko waroon a caw, ñooñu suñ takkee sëy lislaam jox leen droit ñu mën a takku sëy nekk wali, mun ñooñu mën nañoo suñu leen takkalee sëy lislaam nangu ko, ñooñu suñu jullee mu wér, suñu rendee ñu mën koo lekk, nekk yor léppi jullit, am ak kàccoor ci yenn mbir yi comme ni ko jullit bari amee. Nga ñëw daan ne rek ñooñu moom ñooñu lay tere, ña nga xam nag ñoom la ñoo leen féete kaw foofu ci mooy Yàlla subhanahu wa taala, nga leen sax ñooñooy ñëw nag di leen saytu. Loolu la chaque ne loolu lu doy waar la. Ana xam-xam, ana lislaam, ana yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tracé ci nañuy digle lu baax tere lu bon, ci priorité yi nañ fa ñu war a tàmbalee, fa ñu war a déedéet dara ci loolu. Xam ne kon mbir yu baree bari bari yenn saa di nga ko gis ci kaw nga rafetlu ko lool, mais dem ba ci biir rek gis ne mbir mi ay caaxaan lay gën a ndural ki folklore ak ndax nit ñi lay gën a ndural. Liñ ko yóbbee rek mooy réere gi ñu réere lislaam, mooy jahl murakkab, ndaxte li ñu dal suñu réew du ñàkk xam rek, ndax ku ñàkk xamut ku neex a gindi lay doon, waaye li ñu dal mooy ñàkk xam, waaye ñàkk xam ne xamuñu mooy réere suñu réer. Loolu mooy musiba. Soo réeree sa réer nag da ngay lii moo lay dal, da ngay fekk ak mbir moo xam ne lañuy nattable mooy kéefër, loolu du kéefër, nga def ko lislaam, nga def ko ihsaan. Da ngay fekk ay fecc ki woy ak jébbalu ci nit ba fa Yàlla sunu boroom, Bëgg leen bëggu féete kaw bëgg wala bëgg Yàlla. Da ngay fekk ay kàccoor, ngay fekk ay nit ñoo xam ne dañoo waroon di toppaate, kenn war leen topp, nga jël lépp wëlbati. Kéefër nga def ko ixsaan, caaxaan nga def ko jaamu Yàlla, def ko dëgg. Ña waroon toppe nga def leen ni kilifa, bëgg Yàlla nga def koy foo caaxaan, wëlbati mbir yépp nag, ne ci lay juddu, ci lay màgg, ci lay bëgg a faatu. Waaye doo yem foofu sax. Képp koo xam dafa ñëwati mu wax ne lii ma nekk baaxut, kooku noonu lislaam la, kooku du ko fi waxee, du ko fi defee, def ko noonu. Li muy musiba bi ñu dal moo tax rek foog ñu bale, foog ñu bale ba mu set wecc, foog ñu bale ba mu set wecc, doogu mën a sooxat wala boog doogu mën a saxal luñ bëgg a saxal rek. Ndax mbir yi dañ koo wëlbati, xaqaaq yi Sénégal dañ koo wëlbati, yar ñu ci nag, ñu màgg ci nag, dañoo wëlbati mbir yépp, yemuñu ñàkk ko ci réere ko rek, mais dañ koo wëlbati. Loolu moo waral nag ñu mel ni mën a taxaw ci kanam ay jullit, taxaw am sañ-sañu taxaw di wan ne ñoom la ñu nekk moo wér. Ndax lii ñaari jullit duñ ci werante, ñaari jullit duñ taxaw di werante ci kuréel gu mel nii, réer gi ñu réer ak nekk gi ñu nekk ci caaxaan. Yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala woon dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu jox ñu, may ñu ak woyof ngir muñ ko topp, mën ñu caaxaan xam li mooy caaxaan, mu musal ñu ci seytaane, musal ñu ci rëy ba mun ko bàyyi.